Fatima ak Mbaye du problème bi. Problème bi mooy Sohaibou ak télé yi mu indi war a def promo décembre yi mu tàmbali samedi bii di ñëw. Loolu mooy actualité, mais du ay Fatima ak Mbaye. Mbaye bët ba ma ko doon xoolee démb ak barki démb, maa ngi seede ci alxuraanul karim nem bët bu ko raw laa koy xoolee tey. Mbaye moo ma gën a bëgg sama njaboot gi, moo ma gën a bëgg sax sama bopp, ndax li mu mën ci man mënuma ko ci sama bopp. Sànq wax naa ko ci vidéo bu njëkk bi, nee naa leen Mbaye bi yaayu fa, waxuma la Fatima, dama ko jëlale yaayu Fatima bi muy sëy si Mbaye ca bëccëg bi ñu añee ba pare moo doon jàng, te pourtant du jàngkat bi de, mais da doon toppandoo Xaadim Gueye. Kon kooku yàgg nañ man ak moom. Maam Jaara bi muy sëy si fii la fekk Mbaye ak man, mu nekkoon sama cag-cag ba tey dara dara yàqu, dara soppeeku ci. Keroog bi Fatima juddoo, tissu ya Maam Jaara soloon am na ci benn boo xamante ni Mbay man moo ma ko teralee, moo ko jënd barkeeloo ko. Sama kër gii ma mujj dëkk, li may wax Yàlla rek tax may wax, sama kër gii ma mujj dëkk nii mooy gii ma mujj jënd fi ma dëkk fii ci parcelle. Waa kër gi ñi fa dëkk ñëpp seen Face ID mooy ubbi buntu kër gi, mais Mbay dëkkul ci kër ga, mais teewul Face ID mooy ubbi buntu kër gi. Kon kooku lim mën ci Fatima man mënuma ko ci Fatima, di ko yóbbu mu jàngi chaque jour aller ak retour, di ko taxaw. Bu ngeen xoolee compte TikTok Mbay, waxal Yàlla, bu ngeen ma ci gisul Fatima rek ngeen ci gis, parce que mooy xaritam. Te vidéo yi gis naa ko bu baax a baax, te ni ma ko gisee, ku ko bëgg a xoolee lu ñaaw, lu ñaaw rek nga koy gisee, ku ko bëgg a xoolee lu rafet, lu rafet rek nga koy gisee. Man nag lu rafet rek laa ko xoolee. Jamono ji tey moo neexul, nit ñi ñoo bëggul àndandoo bu sax te yàgg te dëggu. Te man ñi may àndal démb ba tey kenn musum du ma ci mës a soppiku. Waxuma la ñi may àndal rek samay xarit de, mais man rek ñi may liggéeyal te Mbay ci la bokk. Musuma tàqali kook employé bi ma tàmbali liggéey ba jon Yàllaay tey ji may wax yéen, amul benn employé bu ma sa génne ne Sohaibou ci yow laa doon génne tàqali, ci yow laa doon liggéey tàqali ko ne musul am. Man bu duma fàtte kóllëre benn yoon, te Mbay daf ma taxaw fu ne di bàyyi Fatima jur ko. Billaahi wallaahi tallaahi, Mbay rek laa sañ a taxaw muy dem màggal Tuubaa, ma yëgati Fatima jox ko ne ko yóbbaaleel ma. Kon kooku fi ma toll sori na. Nee naa la sama buntu kër ak ni mu mel ci man, koo xam Sohaibou xam ko ci bëgg njaboot, koo xam Sohaibou xam ko ci bëgg famille, koo xam Sohaibou xam ko ci taxawu njabootam. Man lépp lu ma am sama njaboot la, lekk ma dara bàyyi leen, wallaahi lazim. Kenn du ma gis ci boîte, kenn du ma gis ci ñàkk fayda kenn. Man fu ma mën a dem, maanaam sam luy jàllale sama liggéey moom fa yóbbu, su ma ko amul dew ma. Kon bu leen ma yàqal samay nitu démb, te lii ngeen di wax day tax ma gën a téye xale yi, te góor gu dëgër ngeen ko seqal, du man. Aw ma man bu ma demoon ba nar a reculer ci li ma nekk, Yàlla xam ne ne dootuma xëy si. Kon dalal leen seen xel, kii ni ma ko bëggee démb ak barki démb tey la raw, ni ma ko bëggee démb ak barki démb tey la raw, te baayam la. Te nii mu mel Fatima, bu doon man itam yéen a jëma am ci Fatima tamit noonu laa koy téye. Waaye daa téye tànkam daa nànkam. Bu leen gis lu ñaaw, gis leen lu rafet, ndax yéen ji rafet la ci am. Nit bu bëggoon def lu bon du bàyyi ba xam ni kii actuellement mi ngi toog, yaayam a ngi toog, rakkam a ngi, magam a ngi toog, mu toog dend ak moom, Fatima toog, mu nekk devant live. Kooku bu doon def lu ñaaw dina ko defee feneen fu dul foofu. Nañ waxante dëgg, nañ ñuy nangoo xool lu rafet te di ko wax.